Mbokk mi mu ngi laaj mu ne lan lañ jublu ci waxu yonent bi mu ne inna Allaha xajaba tawbata ala kulli saaxibi bidaa. Waaw, noonu la ko waxee.
Xadis bi dafa wax ne inna Allaha xajaba, am na riwaay boo xam ne xajara, donte ñoo bokk maana, tawbata an kulli daa saaxibi bidaatin xatta yadaa bidaatahu. Yàlla muur na ak tuub walis képp koo xam ne biddaa, borom biddaa la, ba kero muy bàyyi biddaa ba. Ni ko boroom xam-xam yi firee mooy ki nekk ci biddaa te bàyyiwu ko, boole ko yeneeni bàkkaar yum doon def, su tuubee bàkkaar yooyee it Yàlla du ko ko jéggal li fekk bàyyiwul biddaa bi. Kon day mel ne biddaa moo am priorité ci mu tuub ko, mu tuub ko ba àggal ñi door koo jéggal yeneeni bàkkaaram. Waaye yeneen bàkkaar yam doon def te àgguñu ci biddaa mu di ko tuub, loola du tax ñu jéggal ko ko ba keroog muy bàyyi biddaa bi. Loolu nag lam lay won mooy xuturatul biddaa, jéggi dayo ak gravité goo xam ne biddaa am na ko ci ab jullit. Jullit bi day wattandiku biddaa ndax mooy li yées ci moom, te it mooy ngànnaayul iblis li gën a ñaw, ndax ki nekk ci biddaa dafa jàpp ne day jaamu Yàlla, daa jàpp ne day jaamu Yàlla, moo tax bàyyi ko jafe lool lool lool. Sufyaan Thawri day wax ne al bidaatu ahabu ila iblis min al maasiya. Nee na iblis biddaa moo ko gënal mooy Yàlla. Ki nekk ci baar ba di ca fanaan, kii nekk ci jàkka ji nekk ci ay biddaa, kooku la iblis gën a sopp. Lu tax mooy ka ca baar ba moom xam na ne ci mooy Yàlla la nekk, kooku jamono yu nekk mi ngi bëgg a tuub, jamono yu ne rek mën naa tuub, ndax xam na ne day mooy Yàlla, la muy def moom wutu ca tuyaaba. Kenn ku ne xam na ne mooy Yàlla moom diisu ko wute tuyaaba. Waaye kii toog ci jàkka ji nekk ci ay biddaam di ko jëfandikoo, moom jàpp na ni ci topp Yàlla la nekk. Boo ñëwoon ne ko bàyyi li nga def, danaan la xanaa dangaa dof, magum jëmm mu toog fii di jaamu Yàlla nga daan ko bàyyi li nga def. Kon kooku iblis jekku na ko, moo tax kooku la gën a sopp. Borom biddaa bu rëcc dem ci sunna lu diis a diis a diis la ci iblis, lu diis la ci iblis. Naam,